Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Kon nag moom am nañ ci ndigal bu baax. Yoo xam ne incha Allah daan ko ànd, daan ko fas yéene ànd ak yéen.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, kilifa yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di leen ziyaare, di leen balaq, di leen balaq. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom kàttan te yore ndimbal, te moom képp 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 moo soxla wut ndimbal. Keneen kum doon ku ne soxla woo nga ndimbal, mu boole nu dimbali. Dimbali nu, taxawu nu, aar nu ba nisër yi ñu am ci liggéey bu tedd bu màgg bu sell bi, sun borom defal nu ci lu kawe sun njort. Tey nag, ni ko jëwriñ yi waxee rek, waxtaan wi day jëm ci li ñu jublu, muy lu am solo naka jekk ñu di ko taxawu ba mu àgg foo xam ne nag mën nañ koo tuddee ab tournure boo xam ne nun ñëpp dañ cee war a jàngataat. Ndax Yàlla dafa dogal bis bi ñuy waajal di 20eelu guddi ci Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa ñibbisi woon ci dëkkeem bii. Mu di dëkk bu mu bëggoon lool, wax ne li tax mu bëgg ko it mooy da koo sanc ngir jaamu Yàlla rek kese yu dara raxut. Sun borom natt ko fi ba juróom-ñaari at rek la fi dëkk, ñu génne ko. Muy wër, gannaaw buñ ko fi génnee, ñu di ko toxal ci lu dul coobareem ak nammeelam wala ak taamoom, lu dul lu baatin, ci saayir si rek la ñuy wax, ba sun borom dogal la gën, ñu indi ko fi ci guddi googu ñuy màggal, muy 20 guddi ci Tamxarit. Muy guddi goo xam ne jaakaaruma ne wala bariwut ñu ko fekke woon, ñu fekkee bi ñu jublu, ñu war a fekke bi ñu jublu, ndax day dugg ci téeméereelu atam, muy sëriñ bi am ci Tuubaa 100 at. Téeméer nag dafa doon loo xam ne ci lislaam sax dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ñaanoon sun boroom te mu may ko ko ci 100 at bu nekk, sun boroom yónnil ko koo xam ne da koy beesalal diineem. Gannaaw bu ñu xamee ne nit doomu aadama lépp loo xam ne yàgg na koo jëfee, moo xam muy lu muy wax la wala lu muy def la, gaaf ya nga xam ne moo cay dugg day dem ba léeg-léeg soppi ko. Loolu buñ ko seetee ci mbubb rek mi ngay sol wala yaram wi la sun borom dénk, boo ko dut fóot wala nga di ko sang wala nga di ko raxas, day dem ba dootoo mën a jege nit wala dootoo neex a jëflanteeg nit ñi. Loolu nag sun borom ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko, sun borom may ko ko. Téeméer bi ñuy màggal bi ñu jëm, ndax sëriñ bi mi ngi fi jóge woon ci, wala mi ngi ñëwoon Tuubaa ci 20eelu guddi ci weeru Tamxarit ci atum 1346. Te sëriñ bi itam dat yim daan date yépp ci xasidaam ci weeru wolof la ko daan date, ci atum wolof la ko daan date. Ndax Muharram sax dafa dëppoog atum wolof mi. Kon suñu demee ba muy am 100 at, am ñu ko doon taxawu, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, mu joxoon ko ndigal ne ko: jox naa leen ndigal su bis baa nag ma yóbbu Tuubaa te bu xat damm. Soo ma fa yóbboo dey, Leneen lu ngeen sumb lu nekk dana sotti, waaye su ngeen yaafusee ba amut day da ngeen di sonal seen bopp rek, waaye dara du am. Kon dafa mel ne ñëwuk sëriñ bi Touba moo garanti yoon wi, moo garanti Touba. Muy loo xam ne nag Cheikh Moustapha bi mu koy taxawal booba mooy xalif général des mourides, murid yépp nekk ci gannaawam, muy genn màggal gu ñuy woote Touba. Booba màggal gu mujj gii kenn daawu ko woote, ndax Sëriñ Touba daa waxoon ne mag mu nekk na nga ko defee fa nga nekk. Sëñ Modou Moussa nag moom di woote màggalu Isruna Muharram ñuy daje Touba. Kon genn màggal gi ñu daan woote, gi xalif général daan woote ci jamono sëñ Modou Moussa, mooy màggal gu njëkk gii nga xam ne moom la ñuy taxawu noonu. Gannaaw Cheikh Moustapha nag ak njabootam wéet ci lool, wéet ci wéetaay woo xam ne du jar ñu ci dellu si, nun ñëpp xam nañ ko, ndax tudde nañ ko fi màggalu Daaru Xuddus, tudde nañ ko fi màggalu sëñ Cheikh. Màggal gi daal bari na ay tur yu ñu ko jox yoo xam ne dañ koy féetale ay ñenn ñoo xam ne ñoo ko war a def, ñeneen ña jàpp ne dara waru leen ci. Noonu lay doxee ci xalifa yi fi jaar yépp ba agsi ci jàmbaar ji fi nekk muy Cheikh Mamadou Mountakha. Sun borom defal nu tawfeex nun nu fekkee xalif général boo xam ne gannaaw sëñ Modou Moussa moo njëkk a màggaleen màggal gu njëkk gi, woote ko woote bu rëy. At mu njëkk ma juróom-ñeenti fan yi sëñ bi defoon njaareem, muy xalwa boobu mu duggoon njaareem, mu juróom-ñeenti fan ya la dem njaareem dugg nekk fa juróom-ñeenti fan ya, ñëw buñ ne gannaaw suba la màggal, mu ñëw bisu màggal mu nekk ci résidence Cheikhul Khadim, màggal ko ni ñu koy màggalee noonu ci jàng ak sikkar ak berndeeg dellu ci suñu borom ba ca fajar ga mu dem ca barab ba. Loolu lu rëy la. Suñu borom defal nu tawfeex it moom mu bokk ci ñi nga xam ne daa war a fekkee màggal gi nga xam ne mooy téeméeréelu at bi. Kon nun mën nañ ne lu ci xalifa yi sëñ Modou Moussa yi wéetoon, nun wétliku nañ ci. Tey sëñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifa ak Daaru Xuddoos yónnee na ci moom, mooy alxames bii ñu jiitu, bii ñu weesu ba ko jiitu, yónnee na fa wax ko ne ko téeméeréelu atu sëñ bi bi mu ñëw ci Touba la màggal gii ñu jot jëm lay doon. Mu bëgg ca lool, wax ne fas na ko yéene ànd ak moom.
Kon nag ñu leen na ngeen ma siyaare sëñ Ahmadou, santal ma ko bu baax a baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Ne ko dégg naa kàddu yi nga ma wax lépp, fa tabarakallahu, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Kon nag moom am nañ ci ndigal bu baax yoo xam ne incha allah daan ko ànd, daan ko fas yéene ànd ak yéen ba mu gën a rafet, ba mu gën a mat incha allah. Kon nag ñoo ngi ci gën a doolee sant bu baax a baax a baax suñu borom mi nu boole sëriñ bi, di gën a sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ak ëllëg. Waaw, suñu kilifa yi weesu ñu ngi leen di bégee bu baax, di leen dund bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay yu weesu yi nga xam ne taxawal nañ ko sëriñ bi. Ñu ngi ci sant bu baax, di ci soññ bu baax a baax, fas yéene tegu seen tànk ya rek suñ kem kattan.
Li sëñ Touba waxoon ne sëñ Modou soo ma indee Touba te xat demut nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nu war a jàngat nun ci màggal gi ñu jëm. Loolu lan la jural dëkk bi, lan la jural Touba, lan la jural Sénégal, lan la jural yoonu murit, waaye lan la jural àdduna, lan la jural jullit yi. Ndax ñëwug sëñ bi Touba moom xam nañ ne fu sëñ bi nekkoon foofay mel ni Touba mel. Kon nag nu waajal ko, xam ne du sunu ngóora wala sunu pasteef, xëy na du loolu moo tax nu bokk ci ñu koy taxaw ba nëgëni di ko sàmm. Ndax sëñ Cheikh waxoon na ci discours ba ne fa inna alal xalafi an yasuna asara salafi, ku wuutu ku ne li la war mooy ñoŋal sàmm jeexiti ki nga wut ñi nga wuutu. Kon nag noonu mag ñi ko doon màggal Daan ci dégg lu ne, daan ci daj lu ne, ba mu tege ci suñuy loxo ci loo xam ne sàkku wuñ ko, waaye suñu borom moo nu bëgg a baaxee nu bokk ci ñu koy taxawu. Kon nag nañ ko waajal bu baax a baax, xam ne lu nuy fekke la loo xam ne kenn ci nun du fekke waat 100 at ba ca topp. Buñ koy màggalaat yeneen 200 at, nun ñi kenn du ko ci fekke. Kon occasion la. Am na ñoo xam ne ci tàmbali woon nañ ko waaye fekke wuñ 100 bi. Nun la suñ borom dimbali nu fekke 100 bi, waaye fekke wuñ ko rek di màggal si, ñu bokk ci ñu koy taxaw, di dalal gan ñi, di def, di ko defee itam suñ borom dimbali ñu di ko defee na ko sëñ Modou Moustapha santaane woon ne nañ ko ne defee ba nga koy woote. Nu am ko ci possibilité jumaa ji di ko na defee lépp, ànd ko nag ak xalifa général des mourides ak ki fi nekkal Cheikh Moustapha. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, yaatal waxtaan yi, xam ne lu nu war a bokk ak ñëpp la, lu nu war a ñaat yaatal ñëpp la, lu nu def la 100 at yoo xam ne dañoo war a taxaw nag won nit ñi lii nu doon def, li mu jur, li mu jural yoon wi, li mu jural Touba, li mu jariñ Sénégal, li mu jariñ l'islam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.